Kooku lan la def? Ma wax la ko. Dossier yaa ngi nii ak man. Parce que tamit tey dafa war a leer. Dossier yi kooku de dossier dafa dem triandé ay nit. Di leen yóbbu triandé ay nit, di leen yóbbu ñoo xam ne pour ay 4 millions ñi nangam ba mu mat 58 millions nangam ak nangam. Bu ma paree dinaa la jox bagage yi, da nga am matière tuuti. Voilà.
Région de Louga, département Kébémer.
Responsable politique commune de Bambey.
Dafa xaw a faible.
Opérateur économique, responsable politique à Koungheul.
Mor Pape Mor Lo, transporteur Kébémer ak Louga.
Mooy ñi muy présenté wu ci Mimi Touré. Ñuy dem, gis nga ko nii. Délégation bi mu doon recevoir, dama la ci wax, am na ci koo xam ne boo yeggee xoolal affaire yaa ngi nii, plainte yaa ngi nii, benn par benn. Bu la neexee nga téye teel moo tax. Waa ji ci jamonoy Covid bi la doon yóbbu ay nit. Avant Covid bi day tëgg làmb, da doon yóbbu ay waykat ak di leen yóbbu fu nekk comme nangam ak nangam. Foofu promoteur mu wax ay nit, ñii mu jël seen 4 millions, ñii seen 5 millions wala nangam ak nangam. Kenn ki sax dama fàtte nekkoon ma woo ko nii. Ñooñu porté ko plainte, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Biñ ko tëjee ci kaso bi ba Covid bi ñëw, ñu may ko LP, mu nekk si sous contrôle judiciaire parce que dañu ne corona bi, parce que dafa jege woon Macky Sall. Biñ ko bàyyee ndax corona bi, mais waxuñ ko maanaam ñamu tooñ. Xëy nañ rek bàyyi ko, ñoom ñu xamuñ lan la, ñu jékki-jékki gis ko ci bitti, ñu ne corona bi, te waxuñ ko plaignant ya. Ñooñu jékki-jékki ba mu yàgg ñu ne waa ji génn na dëkk bi. Aatu réer daal, aatu mi réer, ñépp di ko wër, aatu réer. Ba jamono yee ci la ñu dégg ñu ne mi ngi feek nekk fi. Ñoom ñu demaat defaat plainte section recherche ak yooyu, jëlaat dem xam comme pôle judiciaire financier bi 50 millions, à partir de 50 millions ñoom mën nañoo saisir dossier bi, ñu yóbbulaat leen ko. Jamono boobu ñu naan leen waa ji daa génn nag nekku feek nangam nangam. Mais waa ji xëy dégg ñu ne am na coalition bu ñu teg, mais kiñ ko dénk dañ koy toppee, dañ ko épinglé wala rapport da koo tudd 2 milliards nangam, te kooku lañ ko wax. Beneen bi muy président, ñaar rapport yi nga dégg mu génnagul léegi, professeur, amul benn bu ci nekk sous Diomaye, yépp ay 2023, 2022. Mais rapport 2024 kañ la war a génn? Du 2025. Seex, ñaata fan a des at bi jeex? 18 jours xaw ma 19 jours. Ba léegi rapport 2024 génnul. Rapport 2024 lu tax? Mbaaru dafa épinglé ay DG yu Pastef wala ñoo xam ne dañoo nekk ci coalition bi. Te tey bu fekkee ne da leen a épinglé, est-ce que li fi Macky Sall daan def, damaa jël rap yenn dossier ji maa ci teg sama conc. Président moom ñëwoon na di ko tooj ne moom sax d'ailleurs toncom diisut, peut-être que def na sport, macha Allah, te tam président bu kii la ñu am nag, wax dëgg Yàlla. Ah déet, mais moom laa lay prouver, du ma yem ci wax ko, dama la koy prouver nga dégg ko, ñeneen ak ñeneen dégg ko. Ma wax la li tax Sénégalais yi di am lu leen naqari. Léegi dossier yooyu, yow ñi ngay woote ci coalition boobu, am na benn maire fan yële buñ jàpp bu yàggul, maire boobu sollicité war na, waxoon na bëgg-bëggam ci ne day dem. Ñaata maire APR la ñu épinglé ci wàllu suuf? Ñi ci jub bëriwul, te ñooñu ñëpp a ngay daw di dem ci coalition ba. Yow xam nga saa su nekk ñu dem ci maire yi. Kii nii dafay exemple patent boo xam ne nii ay nit la amal affaire, mi ngi ci 58 millions yu teg nangam, ñu porté ko plainte, moom dem na ba présenté wu. Waaw, te moom képp la ci Mimi Touré nag wax ne ko bismillah, maanaam ci ñi ñëw ñëpp am na ku soxna su dañ koo def loo Mimi.
Waaw, moom laa lay wax,
voilà, mais foofu fi may wax mooy Mimi du ca dara. Dégg naa sax Bamba wax léegi daal ne système bi Aïda Mbodj ak Mimi duñ ci dara. Xam nga problème bi lan la? Mooy li taxoon ñu fal la.
Ah
Non, système nit ñi Lu moo système.
waaw.
Xam nga système da nga war a xam mooy lan ci wolof ba pare. Bu ñuy xëy xëy rek di wax système, système du ay nit, système aw doxalin la. Doxalin wi buñ ko soppee, mënoon ngaa jël Aliou Sall def ko premier ministre du la ñemee sàcc dërëm. Da nga yaakaar suñ njiit yi tubaab yi ñoo leen gën a jub? Am na ci ñoo xam ne ñoo gën a jub tubaab yi fuuf. Tubaab yi jubadi nañ, mais mënuñ koo def parce que dafa am système boo xam ne mënuñoo sàcc. Bu ñuy wax système mooy da ngay ñëw marqué rupture, dossier yëpp dem, ku ñu topp noonu. Dama lay jox beneen exemple. Amadou Macky Sall nekkul États-Unis. Soo demee ci code procédure pénale 140, daf ne yooyu bu ñu la ci toppee, ñu koy topp ci dossier Wally Seck ak ñoom Farba Ngom ak yooyu, su fekkee ne waa ji dafa daw, Le juge d'instruction délivre obligatoirement mandat d'arrêt. Obligatoirement la wax. Le mot obligatoire, xam nga li muy tekk. Waa léegi, est-ce que bu Amadou Macky Sall nekkoon France, man gëm naa day am mandat d'arrêt. Mais lu tax amul mandat d'arrêt? Parce que dafa am président bu nekk Amérique marqué volonté am ne fii am nationalité américaine mayetu la nga dóor Sénégal xaalis wala Ghana wala nangam di ñëw di fi rawee. Est-ce que loolu taxul menaces yooyu Trump yëkkati woon, est-ce que loolu taxul Amadou Macky Sall jotul mandat d'arrêt? Te pourtant ci même dossier ci nga jàpp Ndeye Seynabou Ndiaye. Loolooy problème bi. Te dañoo non, dama ne code procédure pénale, non, xam non, problème bi mooy, sama problème mooy li ma tax ma koy wax mooy Sénégal ni mu defee demande, maanaam tey mandat d'arrêt ci Madiambal Diagne ak Dora Gueye, defewu ko ci Amadou Sall. Lu tax? Te président
Est-ce que aussi du timing judiciaire?
Déedéet, du timing judiciaire, parce que le même dossier, waaw, déglu ma wax la, ma démontré la ko. Dossier boobu ci lañ woo Wally Seck. Waxuma Farba wala nangam, parce que dossier Farba garab gi la. Banqaas bi di Tahirou Sarr, mu am beneen banqaas di Amadou Sall. Banqaas bi nga xam ne Amadou Sall moo ci amaat, mu amaati car. Car ba mooy Wally Seck, mooy Ndeye Seynabou Ndiaye, mooy Abdou Karim Mbacké. Abdou Karim Mbacké mi ngi ci kaso bi. Ndeye Seynabou Ndiaye mi ngi ci kaso bi. Wally Seck nekk na bitim réew, ñu lancé ko mbir mi mu ñëw, te lancé wuñu mandat d'arrêt Amadou Macky Sall.
Amadou dafa am nationalité américaine.
Waaw.
Waaw, léegi est-ce que moom, man bokk xaw ma, je suis pas dans le secret des dieux.
Waaw.
Mais man damay jàpp ni justice dafa am calendrier. Moom li mu jot, dossier yi mu jot rek lay mën a traité. Bon, xëy na dossier boobu dafa àggagul.
Non, dossier boobu la jot. Mooy ndeyu mbili gi.
Non, xëy na liñ ko jox man bon.
Non, xaar ma.
Ay
Man liñ ko jox laa lay wax. Xam nga tey ci jamonoy, non, du ma ngi en instruction, dégg tappale bàyyi.
Mais le dossier est en instruction.
Waaw, may ma, mais fii fi ñu wax ci code procédure pénale, li mu wax en instruction, yow, parce que yow problème bi mooy yow Ndeye Seynabou Ndiaye, lu tax yow ñaata yoon lañ toog fii waxtaan ci? Bàyyi li ngay def, may ma.
Non, man je cherche pas à défendre.
Dafa bëgg comprendre, dama koy wax mu comprendre. Dossier boobu moom moo dem ka cay tête bi di Amadou Sall, moom moo ma maanaam kii dañ koo woo parce que dafa seq ak Amadou Sall xaalis, woo kee nangam nangam nangam, te woowuñu ndey mbili gi.
Ndey mbili.
Te dama ne la ci code procédure pénale mooy tënku doxalinu daan yi. Dañ na ci.
Kon dañ ko war a.
Lii bu amee nangam, léegi nag lu tax woowuñ ko? Léegi yow xel dafay douter ne est-ce que tey bi ñuy wax pro Sonko génn na ne nee nañ waxtaan nañ, parce que moom il est transparent, moom amul problème yi gars yi di wax, dane waxtaan nañ ci lii, waaye dama ne leen sama bopp jarul ñuy violer constitution bi pour man ma sama candidature, parce que gëm na ne tànn na ba pare te wóolu woon na ka mu tànn. Léegi nag yow bu ñu la wóoloo nga ñëw ba ci biir, sénégalais yi waruñ la affaiblir, mais waroo affaiblir sa bopp. Waaw, non mais.
Man par exemple, man d'accorduma ci tànn. Man gisuma man lu tax Sonko war ñoo tànnal ku ñuy ji.
Voilà, foofu nag.
Man d'accorduma ci.
Xam nga
mooy suñu faiblesse yi nga xam ni.
Non,
xam nga may ma.
Non, Dama lay wax, boo la waxee da nga comprendre.
may ma tuuti rek.
Xam nga lu tax?
Ok.
Yow waxal nga sa bopp sànq ne Pastef ñoom bi ñu nee bëreet amoon nañ école de parti.
Waaw.
Idrissa Diallo bi nekkoon Dalifort sax, moom amoon na cër yi mu ci amoon di ko doxal. Moment bi ñu yegsee ay 2020 ba 2021, ñu ngi leen di persécuté, amatuñu temps pour def comme parti yëpp ak yooyu. Kon c'est très normal nga gis yenn genre émotion yi topp la ak yooyu. Sonko it, Diomaye wax na la fii ne la un certain le 7 janvier 2023 la leen woo di waxtaan ak ñoom ci wàllu ñu jublu ci plan B. Xaar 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 xaar, bi ñu ci jubloo ñu mettre ko en minorité. Waaye moom xamoon na fi gars yi jëm, parce que moom dañ na ko yow la, mu ne keneen la, ñu ne ko du doon keneen, du doon Jomaay, du doon keneen, yow la. Mais teewut booba mi ngi liggéey ci suñ demee ba ne këtt na jonn ba xañ leen, mu teg ay mbir. Xam nga circonstance ya mu nekk moo tax mu mën a désigner kenn ne mën naa doon ku ne. Léegi nag kooku ñu ko def. Maanaam tey xam nga dama am lu ma wax sama benn, xam nga waa Touba ni ñuy yare nit, man sama baay boobu moo ma yar. Dama bi may nekk photographe, dama mos a teg sama kii suñu genn gan sàcc sama xaalis, sàccaale photo yi ma ko photo yi ma ko sottil ak yooyu, ñëw Ndakaaru fii. Ma xëy di kii, paa bi génn dal sama kaw: yéen a war a xool fi ngeen di denc seen kii. Ma ne ko ñiy sàcc war a bàyyi sàcc. Mais parce que man damaa dëkk ci kër goo xam ne kenn du fa sàcc, moo tax ma jàpp ne man war naa mën a sànni sama yëf ci kii bi. Kon problème bi mooy ki ko wóolu du problème bi. Ah non, Bamba, li may wax dafa am solo, may ma tuuti. Ah, bàyyi li ngay def. Xam nga du problème man ma wóolu suñ kër. Non, danaa la menacer kay, parce que ni nga may def man maa ngi toog di déglu kay, bàyyi ma wax. Xam nga dama ne la man ma nekk suñ kër, nekk kër gu nit yu jub, parce que nit ñi dañoo war a jub.
Mais ça, loolu warta am ñu dénk nit dara mu wor wala ñu dénk nit dara mu sàcc. Xam nga, wax ji faaw ñu wax ko, kenn ku nekk tirer les conséquences, kenn ki war ki juum xam ne dafa juum. Yi ñuy wax yëpp ay rapport yu ñuy indee, mën naa xam lii wala nangam ak nangam, mais moom it mën naa taxaw bokk ci ñi mën a, mën naa nag laay wax, orchestrer pour affaiblir kenn wala pour injecter kenn, pour dàq kenn. Loolu am na fi. Ah, wéral ko, parce que yi ngay dégg yëpp, Sonko dafa am lu mu Jomaay xam ci moom, loo xam ne Macky Sall lu mu xamoon ci Sonko, kon du utiliser lu doye di li ay conspiration, ay Sweet Beauté, affaire yi tappale yi ci nguur. Bu ko xamoon kon mënu fee bàyyi loo xam ne Jomaay mi ànd ak Sonko wax ko fii ci ne lim ma tàggat, lim ma nangam nangam. Loolu la Sénégalais yi gis. Gis nga, Sénégalais yi am nañ émotion de, mais dañu lucide te am na fu ñu yegg foo xam ne am nga loo wax. Seex nee nga am na lu ñu indi ci politique bu Sénégal, mooy bu ñu demee ba nit ki wan politique bu Sénégal ne leen li ñuy campagne, man du ma sama xaalis, dama koy yóbbu sama kër. Sañ naa nag cotiser comme yéen, yéenay cotiser. Gars yi dañoo cotiser de, man damaa cotiser, gars yi dañoo cotiser, te yow yaa ngi nii da ngay cotiser. Man xam nga man ban mérite laa la am, ku mel ni professeur ak yow. Moment bi sociologue yëpp waafee, jamono Abdoulaye Wade, sociologue ku ne nga daan dégg Kaale ñaa, ku ne nga dégg si Jibi Jaxate, ku ne nga gis muy wax. Mais ci jamonoy Sonko, Macky Sall, gatsa gatsa gi, gars yëpp a waaf. Pour nga gis sociologue bu wax, boo gisul Malaw Kanté, Moustapha Mbaye ngay wax, xam nga journaliste la, mais en même temps sociologue la. Ñooñu képp ñoo doon wax. Historiens yi ñëpp ne miix. Au contraire, dañ doon chargé sax. Man am na sama baay boo xam ne bu ma bëggee histoire, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bàyyi taal ngol-ngol, mi ngi woon 2S wala nanga. Am na bis dañ dama woote, mais dafa ma déglu parce que fa ma ko jaar la. Ay Cheikh Bara Ndiaye yi ñëwaat taxaw, ñooñu c'est des sociologues. Xam nga Cheikh Bara, attention fii, xam nga tey yi ngeen di wax yëpp naan li ñu copier bokk na ci même nos journalistes dañoo am problème. Su ñu nee professeur agrégé dana so Bamba, man ma làmmiñal la. Xam nga luy ma làmmiñal? Mooy linguiste. Man dama am xam-xam, dama la koy wax fii. Non, non, dama la koy wax fii. Maanaam dafa am lu ñuy wax linguiste, ni ko nit kee doonee noonu la ko doonee. Ni ko ñeneen ñi doonee noonu lañ ko doonee. Gis nga dëkk bi bu ko bëggee soo yow yaa ngi am problème Li gars yi di copier, yaa ngi am problème suñu constitution bi nga xam ne daf ñoo wax ne langue français mooy langue xam nga luy officiel, maanaam li waa réew mi tàmm di ci wax.
Dafa jàng xam-xam ma xam ci dara.
Mais loolu population weddi nañ ko, nee na leen waxu leen dëgg. Population waa ngi nii wolof la ñuy wax. Xam nga kon bu ñu demee, bu ñu bëggee tabax réew mi, nañu respectente. Président Diomaye dañ koy wax weesu gut fii nag, mag ñii koy wax naan ko ay bu ma doon yow dàq ko, ñooñu bu doon ñoom it duñ ko dàq. Fu ñu koy teg? Boo ko dàqee yow koo xam ne moo am légitimité. Kàddu gi, xam nga voix nit ji, da ngaa dem voté ji, kii voté ji, lu ñuy wax du ñuy wax voix. Une voix, voix mooy lan? Baat. Waaw, mais man sama baat laa yor di wax ni demal ci population bi nga dékk leen micro trottoir. Léegi tey nga xam kan la population bi favorable. Seen voix yooyu ci seen baat moom lañ jël def ko ci xob sotti ko fa. Kon voix yi moo gën a valable sax booy xool seen baat yooyu, te loolu dañ ciy natte. Gis nga renseignement bu baax daf lay won ne la réew mi mi ngi fii, fii la jëm, lii la nit ñi bëgg, nangam nangam. Moom dañ koo dénk. Gis nga exemple yi ngeen doon jël yëpp dafa sori, dëgg la, Blaise ak yooyu ak yooyu, mais jëlal Thierno Ibra Faty ak Serigne Touba, mais dañ ko dénk njaboot ak pouvoir, mais biñ ñëwaatee dañ ko def ko delloo comme ni mu meloon. Borom daaru ba bi mu koy delloo, xam nga la moo bi Sonko naan Diomaye ma gën, nit ñi daan ko moo ne woon moo ko gën, mais kan mooy nangu fii ne maam Thierno gën Sëñ Touba? Ban murit a koy nangu? Amul ku ko mën a nangu. Pourtant Sëñ Touba lui même moo ne ko bi mu koy defal compte rendu, mu ne ko: Thierno, man jarut sax nga may wax defal compte rendu, yow bu doon yaa dem ma xaar la fi, ndax danaa la defal li nga ma defal. Loolu forme de yaa ma gën la, nit da koy wax. Mais foo joxoñ ma dagg.
Jërëjëf.
Foo joxoñ, foo ma joxoñ nga dagg. Baat boobu du ku ne lañ ko war a waxal. Gis nga, baadoo la baaxut, baadoo la baaxut, moom moo ëpp jëflanteel. Baadoo la nag, bu dee boo ko defee buur du tee muy baadoo la, mu falu nekk sëriñ du tee muy baadoo la, mu nekk ci kii du tee muy baadoo. Yàlla nañu Yàlla musal ci jikkoy baadoo la. Te ñuy respecté tamit lépp loo xam ne pacte dafa am solo, pacte, parce que loolu moo ñu def ñun nii ñu nekkee. Kon problème bi da nga koy teg, est-ce que Sonko la? Lan la ci Sonko def? Boo ko gisee wax ma, soo xamee du Sonko bu fi nekk naa non non président kat nii nangam nangam, xam nga luy wax na ñëwaat ci rang yi, jiite ñu ci ngor gañ ko xamee, parce que man dama gëm ne gor la sax moo tax affaire yi di metti nii nga koy gis muy feeñ ci moom. Mais bu doon genre Macky Sall yi du ko yëgal yaramam, daf ñuy écraser. Mais heureusement bi mu doonee as gor.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup. Ça tënk nga lépp, parce que waxtu waa ngi dem également, war nañu waxtaan yeneen ponk. Beneen bi aussi mooy professeur Djibi.